Waaw, man damaa ñëw dugg, bi ma duggee sama waa ndox mi laal sama fiilu oto bi, sama oto bi fay. Léegi moom mu ñëw. Waaw, bi mu ñëwee moom mu fay si biir ndox mi quoi. Après bi mu fayee, ma ñëw ne ko: "Jàmbaar ba taalaatoo oto bi?" Mu ne ma: "Non, taalatoo ma." Ma ne ko: "Waa, bàyyi ko noonu." Léegi mu ne ma: "Kaa leen ngeen jàppale ma." Waaw, ma droité oto bi, ñu jàppale ko.
Moment bi oto bi di dugg si tunnel bi, moment boobu ndox bi ndax amoon na doole ko?
Non, amul woon yenn doole yi, amul woon yenn doole yi. Mais après bi ñu ko jàppee mu droité, ma ne ko: "Kaay léegi nga jàppale ñun ñu droité suñu oto." Mu jàppale ñu, ñu droité suñu oto. Léegi amoon na beneen 4x4 bu nekkoon ci biir. Léegi nag ndox mi si la commencé ñëwee nag, si la commencé ñëw ak doole.
D'accord, moom ban oto la yoroon?
Moo benn L200 pick-up la yoroon. Benn L200 pick-up.
Yow nga yor ban oto?
Man maa yor oto bii taxaw nii.
D'accord.
Waaw, taxi bagage bi laa yor. Léegi moom, waaw, bi mu demee di jàppale gaan boobu, waaw, ba génn ko, bi mu ko génnee ba gaan bi génn, moom mu ne ma: "Xaaral ma demaat, waaw, jëliwaat samay pièces sama biir oto."
D'accord, kon waa ji laataa mu ñàkk bakkanam déjà sauvé woon.
Waaw, sauvé woon na ba pare ba génn, mook sama boy bi, sauvé woon na ba pare ba génn. Mu ne ma: "Xaaral ma duggaat dem jëliwaat samay pièces." Sumeeku. Bi mu sumeekoo léegi di dugg si biir ndox mi, waaw, fekk ndox mi, waaw, yóbbu na otoom.
D'accord.
Waaw, ndox mi bëri na, ñaari voies yëpp indi na ndox mi. Waaw, ndox maa ngi commencé bëri. Léegi nag oto, waaw, ndox mi yóbbu otoom. Bi mu yóbbu otoom, moom dafa dugg ci biir ndox bi rek tuuti rek, waaw, ndox bi jaxase ko. Waaw, ndox bi bi mu koy jaxase noonu, mu ngi ñuy tàllal loxo boobu, man, waaw, mënumaa fee.
Mais bi ndox bi di jaxasoo moom si oto bi, fekk na jotul dugg si oto bi?
Non, boobu, waaw, fekk na jotul dugg si oto bi. Boobu sax mi ngi fee pour ñëwaat pour yéeg sama kaw oto. Fekk na ndox mi, waaw, am na doole, ni muy ñëwee dafa am doole. Léegi, waaw, léegi moom si la ko jaxasee. Bi mu ko jaxasee, mi ngi tàllal loxo, mais man mënu maa fee. Si laa woowee sama boy bi ni ko: "Génnal, waaw, bul dugg bu baax."
Ndax moment bi nga koy gis muy tàllal loxo noonu.
Waaw.
Ndax moment bu am nga action boo defoon, ndax yuuxu nga wala pour wax gars yi nañ ñëw wala?
Non, yuuxu naa si kaw ni leen am na ku nekk ci biir, mi ngi lab. Mais gars yi ñi moo ñoo wàcc. Gars yi ñoom seen film rek, dañuy topp di film rek, après dugal si internet bi, tasaare la, yàq sa kii, te loolu baaxul. Gars yi nan bàyyi loolu, gars yi nan sauver nit ñi.
D'accord, ñu ñëwaat ci action bi.
Waaw.
Bi mu daal di tàllalee loxo, moment boobu noonu.
Waaw.
Bi mu ñàkk bakkanam, ndax jot ngeen koo séen wala dafa féey ànd ak ndox mi rek?
Non, seen nañ ko, seen nañ ko, seen nañ ko, mais après moment bi, waaw, gisuñu ko. Gis nga lampe yu jaune yi la ngay gis ne leen. Waaw, ndox mi passé woon na ko. Lampe yu jaune yi ngay gis ne, waaw, ndox mi, xool sama oto ni mu toll. Mais ndox bi da koo muuroon, ndox bi da koo muuroon. Après si laay waxee gars yi am na ku nekk ci, ñu ne ma noonu kenn nekku ci biir. Man leen am na ku nekk ci biir. Ñun ñett dong ñoo nekkoon ci tunnel bi. Ñun ñett dong, muy waa ji dee ak sama boy bi ak man, ñun ñett dong ñoo nekkoon ci biir.
Boobu oto yi ñu ngi jàll, kenn ku si nekk yaa ngi def.
Non, benn oto jàllul.
D'accord.
Benn oto jàllul, oto yëpp dañoo dévier. Ñetti oto rek ñoo fa nekk. Yeneen oto yi ñëwoon nag côté bële, waaw, ñoom ñëpp dañoo fay.
D'accord, waa ji nga xamante ni moom oto bi dafa paanoon si digg oto bi, moom nu mu def?
Waajoo.
Mais beneen waa ji.
Beneen waa ji décédé.
Voilà, beneen oto bi nekkoon ci biir.
Beneen oto bi nekkoon ci biir, waajoo dafa daw génn. Waajoo dafa daw génn.
D'accord, bi yëf yi amee nan ngeen def? Da ngeen a woo sapeur wala gendarmerie moo fi njëkk a ñëw?
Non, man xam nga man yoruma numéro sapeur, mais gars yi si kaw tàllal naa leen loxo ñu leen doo leen woo sapeur. Ñu ni woo leen sapeur trois fois, mais mënu leen jot. Man leen am na ku nekk ci biir. To gaan bi nekkoon ci biir mënoon nañu koo sauver quoi.
D'accord, mais yëf yi ban heure la woon?
11 heures midi.
D'accord, 11 heures midi.
Waaw.
Mën nañoo xam sapeur ban waxtu la ñëw?
Sapeur mi ngi ay 13 heures la ñëw, 14 heures yooyu. Xool nit waa nit ku nekk ci biir waa ndox ay 2 heures de temps, loolu dafa metti grand, loolu dafa metti. Gars yi tamit ñoom tamit kaa leen dimbali kii ñuy waa ñuy filmer. Gars yi nan bàyyi filmer yi, nan bàyyi filmer yi. Gars yi waaye filmer si boobu la war a bàyyi di ko dugal si internet yeeg affaire yooyu noonu, loolu baaxul, nan ko bàyyi.
Fi mu ne nii, lan ngay yëg sa xol fi mu ne nii?
Instant yi laal sama boy bi, billahi wallahi taala, instant yi sama yaram dafa dee wet, billahi mënatuma dara, ndax jàkkaarloog nit muy dee nii di la tàllal loxo, loolu dafa yéeme quoi, loolu dafa yéeme te mënoo si dara. Te gaan bi avant muy dee waxtaan nan, waxtaan nan, jàppale ko ñu waa ñu pousse otom ba mu droité.
Bu kenn yof yof,